Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Waa mbokk yi, dañoo ñëw tey nag ci amuk leeral ci waxi maam Boy, maam Moussa Cissé. Yàlla dañoo ñëw nag bëgg a indi ak leeral ci waxam yi nga xam ne moom la ñu dégg, joxe waale ci dalil ci li ma waxoon démb ne li ngeen yor xawma ku leen ko jox, waaye Sëñ Tuubaa joxut leen ko. Ak la ma waxoon ca Omar Mojo ca Caameen, man sax ngóobam ceeb laa déggoon, waaye moom ngasum ëkk la wax ne moom la woon. Kon nag sama wax ji am na ëkk, ndax ngasum ëkk la ne ca lañ ko Omar Mojo woowoon ca Caameen, bàyyi ñes ñu wàcce si leen ca ngoon teñ bokkoon di lekk ñoom ñaar ci néeg ba tam toog xool ko lu yàgg te xamul li mu ko doon xoolee lan la. Léegi nag waxi góor gi da nga ciy gis yetti yëf. Dafa mel ni day imiter yonent bi, mu mel ni day woote xutbaaniya ci boppam, di woote itam nubuwa ak risaala ci boppam, te ci biir wax ji nga koy xamee. Kullu nag yuqasu min kalaami wa yutrak illa ma ada saahibul alqabr rawdatu min riyadil janna ca Madinatul Munawwara. Kon maam Moussa danañ déglu ay waxam fenn fuñ ci egg itam ma woon leen ne fii kat lii la fii maam Moussa di leeral. Yonent bi yóbboon nañ ko ca Waraqat ibnu Nawfal. Maam Moussa demoon na ci ñaari seet, benn bi sax dafa jël xaalis tufli jox ko muy gisaane. Yonent bi nag nee na man ata arrafan, koo xam ne kii dem nga ci seetkat nga dëggal ko ca la muy wax, ñàkk nga diine. Ku dem ci ab seetkat mu seetal la, da ngay tuubiwaat, waaye summi nga sa diine ni ngay summee sa mbaxana ci sa bopp. Ku gisub seetkat muy seet nga toog fa di seetaan 40 fan, Yàlla du nangu ci yow farata, du nangu ci yow sunna. Maam Moussa nag nee na demoon na ci seetkat mu seetal ko. Point boobu laay njëkk a génne, su ma noppee ma génne deuxième point bi. Deuxième point bi mooy lan? Moo di ne ba ma koy seetloo, dama ko doon seetloo kan mooy xutbu samaan ci jamono, waaye waaje nee na tëna ko, munu ko wax kan mooy xutbu samaan. Benn ngoog. Ñaareel bi wax na ci biir waxam ne tarbiya ak Sëñ Tuubaa gi mu fi doon def muy tarbiya ak aada. Kon Sëñ Tuubaa tarbiya ak aada la yore woon, te adul iradati bi xawli saada tarkul muridi ma alay aada. Kon su góor gi fa saxalee ne tarbiya ak Sëñ Tuubaa gi nga xam ne moo nekkoon tarbiya ak aada, nga xam ne da ngay dem rek ñu di la tarbiya ci liggéey ba noppi ñaanal la ne la gërëm naa la demal te foofu ngay yem, te loolu taxu ko woon a jóg, bëggoon na leneen lu dul loolu. Wax na loolu ci biir yi waxam, te da ngeen ko dégg, su ma ceggee dinaa ko leeral. Ba léegi wax na ci biir yi waxam ne moom toog na di laaj kan mooy xutbu samaan listixaar, te ba guddi si di Ibra Ñas Baye Ñas dikkal ko ci nelaw, fekk ko mu toog mook bàyyam ci seen buntu kër, mu ñëw dugg ci néegam toog ci lalam, moom mii mu ñëw toog dend ak moom ca kaw lal ba, bàyyam toog jàkkaarloo ak ñoom. Xanaa kon ca suuf la bàyyam di toog, ndax dane ma ñëw toog dend ak moom, kon dañoo toogandoo daan. Bàyyam toog fan? Bàyyam toog ci suuf, Sidi Ibra ci kaw, moom bàyyam ci suuf toog jàkkaarloo ak ñoom. Sidi Ibra moomee nag moom lañ ko ne moo xut bu samaan. Sidi Ibra bu yëmut ci loolu de, daf ne baayam Moussa mii damaa bëgg nga jox ma ko. Mu ne saa baay waxut waaw de, waaye newut déedéet, xiini mii ni daal du kenn du naaj. Maam Mor Xureja newut waaw jëlal Moussa, waxut la déedéet du ma la ko jox. Te Baay Ñas nee na ko sëñ Mor dama bëgg nga jox ma Moussa mii, wax na ko ci biir waxam. Benn ngoo kon listixaar gi wone na ne Baay Ñas xut bu samaan ci waxam ji muy tegale nii di ko nettali. Listixaar gi wane na ne Baay Ñas moo xut bu samaan. Mu ne mu dellu tëdd gént guy ga ca ñaseen, guy ga nga xam ne fa la ñuy ca ñaseen la ne xaw ma. Mu ne guy ga ci boppam ñu doon ko wate, ñu doon wate guy ga. Ba ñuy wate guy ga nag ñu wate ko, moom mu bokk ci candidat ya, mu gañe guy ga. Kon guy ga mooy xutbaaniya, te guy ga mooy Baay Ñas. Kon moom saxal na ne ginnaaw Baay Ñas moom la. Est-ce que loolu ñaseen yi seetlu ngeen ko ci waxi góor gi? Loolu am na ci biir. Ñu wéy ba loolu jàllee ca mujj ak waxam, ba ma waxee ne bokk naa ak Baay Ñas di lekk, ba ma demee guddi ji ëkk, ma defee lii lépp lu ci gétt la, loolu yëpp jàll. Ca mujj ci waxam nag dafa wax ne li ma am nag ci téere Sëriñ Tuubaa laa ko jële. Ginnaaw Sëriñ Tuubaa ci aada la nekkoon, te ci aada la doon yar ay nitam. Moom newut bàyyam ma ko jox li mu yor, ndax Sëriñ Tuubaa aada la doon yare. Kon bàyyam ci yaruk aada ga la bokk. Wax na ne yar nañ ca nijaayam, yar nañ ci bàyyam diw, yar nañ ca bàyyam diw, yar nañ ca magam diw, yar nañ ca. Kon ñoo fa nekkoon ñëpp tarbiya ak aada ga Sëriñ Tuubaa yore, moom ca lañ nekkoon ñoom ba ci Maam Mor Xureja mi bàyyam. Léegi nag mu dikk nag ci kàkko jiwu mag wi, mu ne nag joo jàngee alxuraan taxul nga xam ko, bala ngaa jàng alxuraan da ngay maarifatu billah. Mu ne boo amee maarifatu billah yi nag boobu ngay door a mën alxuraan mu wax ci tar. Mu ne li ma la ko mën a misaale daal mooy na mbir ya doon wàcce ci yonent Yàlla Muhammad, loolu nga la wàcce ci moom. Kon ab yonent la. Kama kaanatil ayatu tatanassalu ala Muhammadin kazalika tatanassalu al ayatu alayya ana Mor Cissé, Moussa Cissé. Ginnaaw nag na aaya ya doon wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noonu lay wàcce ci Maam Moussa Cissé. Yonent bi gisoon na lu ko jaaxal, dem na ca jabar ba. Maam Moussa bëggoon na xam lu ko jaaxal, dem na ca jabar ba. Te yonent bi sax dem googu ñu wax ne ci jabar la dem du dëgg. Dem ci boppam am nañu ko weddi. Te demu doon ci ab njabar, demu doon ci kuy seet. Ku jàngoon Tawreet, jàng Linjiil la demoon ci moom di ko ko wax ba xam ndax lii ci wàllu diine la wala ci wàllu seytaane la. Warxata itam sukkandikuwul ci gisaane, sukkandikuwul ci ak ceet. Da ko ne lii la dikkal mooy naamuus ba daan dikkal Muusa. Kon ci téere yi diine yi la sukkandiku jox ko dalil, waaye sukkandikuwul ca téere yi seet ya jox ko dalil. Kon Maam Moussa Cissé dafa copier yonent bi ba wax ja di jeex nag, mu ne nag na aaye doon wàccee ci yonent bi nag noonu lay wàccee ci moom. Ah, nu doon wàccee ci yonent bi, aay yi day lawul mahfuus doon jóge, Jibril indi ko ci yonent bi, mu dëppoo xew-xew yi. Kon moom itam ginnaaw noonu lay wàccee ci moom, waaye kon kay kii woote na xutbaaniya, woote na nubuwwatu wa risaala. Nañ déglu wax ji, dinaa ko décortiquer benn par benn, ndax fi mu ne nii moom ku bind feeñ, ku wax ñu xool say wax.
Mu laaj la laajam bu am solo boo xam ne dina ci jëriñ njëriñ yaatu.
Fekkee xam nañ ko ba tontu.
Waaw, incha Allah. Yaakaar nañ ne bis li nga xam. Sëñ bi, sama laaj mi ngi jëm ci sabab yi nga xam ni moo la poussé ba tey nga egg fi nga egg, ndax lépp lu am rek Yàlla ci baaxam di tànne ay nitam, da leen tànnal ay tànneef, tànneef jaar leen ay jaareef ba matale leeram. Sa taarif boobu daal lañu bëgg nga waxtaan ci, ñàkk ñu ci gis ay njëriñ. Loolu mooy sama laaj.
Am nga laaj, laaj nga laaj bu am solo de, laaj nga laaj boo xam ne bu neex a tontu la, laaj nga laaj boo xam ne bu naqadee tontu la, ndax dafa am yoo xam ne dañuy def sirru. Sirru nag dafa neexut a wax ci mbooloo. Saa yu mbir yi moom manees na la koy wax.
Ngeen déglu bu baax nag, dafa ne dafa am loo xam ne sirru la, te sirru duñ ko wax ci mbooloo. Saa il si lay mën a wax, waaye sirru bi du ko wax. Waaye bu demee bay jeexal dana wax sirru bi, ndax lii sirru bi mooy la doon wàcc ci Muhammad, na mu doon wàcce ci Muhammad lay wàcce ci moom. Ngeen déglu ko.
Suñuy jaar-jaar daal am na su xam ne ñu ngi koy bind fi mu ne, Diagne nekk ko fi de, Abdou Diagne. Bàyyi ko. Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg a xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am, waaye Yàlla dogal ma nekk ci tërbiya, ci suñ tërbiya aada gi nga xam ne moom laa fi fekk, moo di tërbiya gi nga xam ne moom la borom Tuuba tëraloon te xamuñu ko. Luy la luy loolu moo di ak tërbiya dafa am lu ci Yàlla. Ñun nag dañ daan tërbiya rek bàyyi, gërëm naa la rek tërbi la nga dem.
Dégg nga mu ne tarbiya gi fi nekkoon nga xam ne mooy tarbiya ak aada gi nga xam ne moom la Serigne Touba tëraloon te xamuñu ko. Tarbiya ak aada gi nga xam ne moom la Serigne Touba tëraloon te xamuñu ko. Benn tarbiya gi Serigne Touba doon tarbiya, tarbiya ak aada la, ndax moo ko wax. Tarbiya ak aada gi nga xam ne moom la fi Serigne Touba tëraloon te xamuñu ko. Benn du leer na te xamuñu ko. Kon tarbiya ak aada googu sax li muy doon doon aada, maam Saraay ma Fall xamu ko woon, maam sax Issa Diène xamu ko woon, maam Cerno Ibrahima xamu ko woon, Sëñ Mandumbe Xabaan xamu ko woon, maam Mor Xureja Siise xamu ko woon. Ndax su fekkoon te ni xamoon na ko, kon dina wax ne saa baay moom xamoon na tarbiya ak aada googu te ci moom laa ko jële. Te bu dee tarbiya gi aada la, te Sëñ Tuubaa nee na addul iraadati bi xawli saada tarkul muridi ma alayhi aada. Te tarbiya googu Maam Mor Siise nee na, Maam Moussa Cissé nee na tarbiya ak Sëñ Tuubaa googu aada la, te aada dañ ko war a bàyyi. Kon kay loolu mooy balin tarbiya ak Sëñ Tuubaa bi ci déglu ma indi tarbiya ak aqiiqa goog dëggantaan. Loolu de moom la wax.
Ba fa nekk naa ko tur bu yàgg. Xaw ma bi may nettali su ma gisee borom Tuuba yaa ngi fi wala déet. Mais xaw ma bi may nettali su ma gisee ak borom Tuuba booba seetlu ci sama biir tarbiya googule. Sëriñ Tuuba sama baay yónni na ma ci moom ñaari yoon, ba xam ne man laay tànn ba samay mag a ngi fi, ma bokk ñoom baay ak yaay. Samay mag a ngi fi yoo xam ne dañoo bokk baay, samay nijaay a ngi fi yoo xam ne togg yow nañ dañ wàcc leen, samay mag a ngi fi, samay nijaay a ngi fi yoo xam ne moo di ki nga dégg ñu wax kan Madi Yaasin. Kon Madi Yaasin mu ngi fi, tërbi yoon ko wàcc. Ablaye Cissé mooy magam, tërbi yoon ko wàcc. Omar Jama mooy moromam la, mooy sama nijaay lenn moom suma yaay ñoo bokk benn ndey ak benn baay, tërbi yoon ko wàcc ci moo xor ji fii muy suma papa man damaa nga gën a yii toog. Booba bokk na ca ñooñu la ñu ngi fi.
Waaw, léegi nga seetlu ne tarbiya ak Sëriñ Tuubaa ga goog aada la, wax na loolu. Ñaareel bi, lim na ay baayam yu ndaw, lim ay nijaayam, lim mboolem ñi nga xam ne Maam Mor Xureja tarbiya na leen ba wàcce leen. Te booba jamono ñooña la tax ñuy wax tarbiya amuñu ko, ndax Maam Mor Xureja Sëriñ mu Amadou Fadiama Ñang moo ko tarbiya ba eggal Sëriñ Tuubaa def ci moom la mu def, te lam def ci moom aada la, moo ko wax aada la, ndax mu ne tarbiya Sëriñ Tuubaa goog aada gam fi bàyyi woon te gaa yi xamuñu ko. Baayam tarbiya ne ci ay nit ba ñu eggal ba wàcc te xamuñu ko. Kon nañ ko déglu ba xam moom fan la jaar ba lim xam mu xam ko ak ko ko xamal. Ginnaaw la Sëriñ Tuubaa doon woote aada la, te baayam ca la nekkoon, te yar na cay nijaayam ak baayam ndaw ak i bokkam, te taxul ñu am li mu am. Nañ ko déglu ba xam tarbiya gi fu mu ko jëlee ba tax mu am li mu am, te lam am baayam amu ko woon.
Waaye su bëggaan a dem ci Serigne Touba te amut mënu la demoon ci boppam, man laay xoo ne ma kay demoon ma Touba njaari ba Serigne Touba mu ngi njaari, maa ngi dem njaari mu ngi yaari yoon nag yoo xam ne wenn wu ci nekk damaa dem Sama gisee borom Tuuba de man ak moom rek kenn duñu ñaareel xanaa Yàlla. Loolu de am naa ko ci Sëriñ Tuuba. Xanaa ba mu fi bàyyee ko moom borom Tuuba, man mii di gént naa ci sama lefa te laaj ko ba sama seetloo naa ko ab seet seet ba bare dem na benn ki ngay laaj de Yàlla bu ma ko gis. Seet bi ma ko doon seetal dama ne gannaaw bu fi Sëriñ Tuuba jógee ana kan mooy def xutba sama moom laa dee ñaan la ma ñaan ba noppi tëdd nelaw. Am na ko xam ne nag moom dama koo seetloo ne ko dangay ndaay moom daf lay jox nga tëdd ca rek yaay fa taxawee tëdd ci jox ko. Ba ma ko defee dem nañ muy rëdd ba yàgg mu ne ma ki ngay laajte Yàlla bu ma ko gis. Xam ne xëy na boobu seen bon la, waaye li ma koy laaj lent na ko. Mu ne waaw gannaaw dégg nga tëdd naa guddi li saxaar kuy xutbu sama benn bis Alaaji Ibra Ñas moo ma feeñu. Ba mu ñëwee ci suma néeg la toog ci suma lal bi, boobu maa ngi dee nekk suma baay fële na ci buntu kër gi toog ci suma wet. Ma toog ci wetam nii suma baay toog ci néegam, mu ne ko sëñ ma jox ma Moussa. Suma baay ne ko waaw de, waaye ne ko lii.
Ñu dem ci leeral waxi maam Moussa Cissé jooju. Maam Moussa nee na bàyyam moom la daan yónni ci Serigne Touba ñaari yoon. Man li ma jaaxal, ñi dëkk ak Serigne Touba juróom-ñaari at mosuñoo tàggoo, mu leen di jiite ak julli tarbiya leen boppam. Ka dem gis ko ñaari yoon bu bëggee firim réew, waaye ñooña nu ñu war a def? Xanaa ñooñu dañoo war a fir àddina. Maam Moussa nee na ba fi Serigne Touba jógee ba noppi, daa njëkk a dem ci ab jabar di ko laaj ne ko ba fi maam Serigne Touba jógee kan mooy xutbu samaanab jamono? Nee na kooku daf ko ne ki nga may laaj de Yàlla boo ko gis, Yàlla bu ma ko gis. Nee na ma dellu demaat ci keneen koo xam ne day gisaane, day ramlu, da ngay jël sab xaalis ñaan tufli ci jox ko mu tàmbalee gisaane di rëdd. Ku dem ci ab gisaane kët nag di ko gisaane loo te la nga xam ne ma nga la koy wax gëm nga ko, génn nga ci diine islaam. Ku dem ci ab gisaane kët fekk muy gisaane nga toog fa di seetaan 40 fan, Yàlla du nangu sa farata ak sunna. Maam Mor maam Moussa Cissé nag nee na daa dem jël xaalisam tufli jox ko gisaane kët bi, mu di ko gisaane loo di ko laaj kan mooy xutbu samaan. Booba jamono nag maam Moussa nekkoote woon ab jullit. Jamono ji nga xamee ne yaa ngi jox waa ji xaalis bi mu di la seetal ci ramlu, booba moom nekkatoo ab jullit, génnoon nga diine ca jamono jooja. Xanaa da ngaa dellu siwaat. Loola jàll na. Nee na kooku it mun ta xam kan mooy xutbu. Nee na mu ñëw daa dellu si xaar tëdd guddi ne Yàlla dama lay laaj ginnaaw Sëriñ Tuubaa jóge ne jamono kan moo di xutbu samaan. Booba di Mbaay Moodu mu Mbaay Moodu Aminata Ñas ak maam Abdalaay di magi Baay Ñas mi ngi fi feeñut. Booba di maam Abdalaay Ñas ci boppam feeñut. Booba jamono Cheikh Moustapha Mbacké mi ngi fi feeñut. Booba jamono sëñ Bassirou Mbacké mi ngi woon fi feeñut. Sëñ Baara borom rek day feeñut. Sëñ Fàllu mi ngi woon fi feeñut ci ay mag. Nee na ma tëdd guddi gént toog ci sama buntu kër maag sa baay Sidi Ibra Ñas moo ñëw, Baay Ñas a ñëw. Nee na kon Baay Ñas xutbu samaan la, ndax xutbu samaan la doon laaj ñu won ko Baay Ñas. Nee na mu ñëw dugg ci sama néeg toog ci sama lal, ma ñëw toog ci wetam, maanaam fi xutba bi toog ma nit falaa toog.
Xut bu samaan bi fi mu toog, Maam Mor, Maam Moussa fa la toog. Nee na ba bàyyam dikkee toog ci seen një, kon moo ci suuf la toog. Kon Baay Yàlla won na ko ne ginnaaw Baay Ñas yow mii la, sa baay mii tekkiwul dara. Baay Ñas daa ñëw toog ci kawab lalam, moom Maam Moussa Cissé mu ñëw toog ci wetu Baay Ñas, ñu dend lal bi ñoom ñaar. Baayam dikk toog ci seen një, bu toogee ci seen një kay ca suuf la toog. Benn ngoog. Nee na Baay Ñas ne ko Moor, dama bëgg nga jox ma Moussa mii. Mu ne saa baay niwu ko waaw de, waaye niwu ko déedéet. Saa baay niwu ko waaw, saa baay niwu ko déedéet. Waaye moom Baay Ñas xut bu samaan ndax moo ko feeñu. Ñu jàll nag ba xam fan lay mujj xut bu samaan moomu ko feeñu.
Ma ne tere dem ba may tere teew. Gannaaw gi nag laa dem ci téere borom Tuuba, lépp luñ ma wan ci gént gi rek muy jël ko rek gis ko rek, mu mel ne dañ maa feeñalal baatin ma sol ko ci dënn. Ci loolu laa ne nag mu ngi gën a leer, di gën a leer, di gën a leer ba bis tey jii. Fii mu ne sax tey jii ni mu leeree ba si biti dana ko romb.
Waaw, Baay Ñas xut bu samaan wate nañu ndombok tànk ca pénc ba ma gént ko gañe ko. Baay Ñas wéet nañu ci néeg ñu waxtaan fa loo xam ne du ma ko wax kenn, sirru la. Baay Ñas neen na taalibeem yépp Moussa Cissé mii lu mu dugg na ngeen ko ca topp. Maam Moussa jóge fa nag dem ci Masalikul Jinaan. Waa kër Baay Ñas ñoom toog lakk ne ñoom ne duñ dem ci lu leen teree dem ci Masalikul Jinaan seeti ko comme ni ko maam Moussa seetee, bu dee li mu wax noonu la demee. Nee na nag mu dem nag ci Masalikul Jinaan. Nee na bi mu demee ci Masalikul Jinaan nag wàllu maa ul xëy bi boobee mu naanoon képp si maanaam secret yépp nag Masalikul Jinaan moo ko xamal. Waaye nag Moussa Sëñ Moustapha Mbàkke taaw jàng na Masalikul Jinaan, ginnaaw bi Sëñ Tuubaa jógee xamu ca loola. Sëñ Basiiru jàng na ko xamu ca loola. Yaa ngi dégg? Sëñ Mbàkke Buso jàng na ko xamu ca loola. Yaa ngi dégg? Sëñ Loo in ma ca Ndaam jàng na ko xamu ca loola. Mboolem Cheikh yi Sëñ Tuubaa yi Sëñ Tuubaa yaroon ba ci Maam Cerno jàng nañ Masalikul Jinaan xamuñu ca loola. Sëñ Tuubaa denc loola ba jox ko Maam Moussa Cissé muy leer gu continuer leer ba faaw te saa yu xëy day gën a leer. Waaye nag moom rek a ci dugg de, waa kër Baay Ñas dugg ñu ci, te Baay Ñas danoon taalibe mi Moussa mi lépp lu mu dugg fekk leen ko ca loola. Ñu continuer ak Maam Moussa léegi wax ji jeex.
Naka masala yi daan wàccee daal ci Rasulullah ñun la may dikkee fii. Su ko fi jëm ñii wër ma def samay taalibe, weer wu jot ñu dégg lu mas dégg.
Ba mun naa ne maa ul xëy bi nag wëlbatiku jàng masali masala yi na mu doon wàcce ci Rasulullah yi noonu lay wàccee ci moom. Masala yi nu mu daan wàccee ci Rasulullah yi, Jibril da ko doon jële ci lawhul mahfuz indi ko muy alquranan arabiyan xayra si iwaj. Waaw, Maam Moussa du arab, Maam Moussa wolof la. Bu fekkee masala yi na mu daan wàcce ci Rasulullah yi la wàcce ci moom, bu Jibril indaatee masala yi di ko wàcce ci Maam Moussa du ko wax ci wolof bi Maam Moussa di nàmp. Nee na na masala ya doon wàcce ci Rasulullah yi, Jibril di ko wàccee ci Rasulullah yi noonu la koy wàccee ci moom. Kon moom rasulun min rasulillah. Kon léegi romb na xutbaaniya dem na ci nubuwa ak risala ci waxinam. Léegi nag mu ne ñi ma wër bis bu nekk, weer wu nekk, at mu nekk ñu dégg luñ mës a dégg, ndax man loolu yu wàcc ci man na mu daan wàcce ci yonent bi du ma ko nëbb, dama leen koy wax. Loolu mooy wama huwa alal ghaybi bi danin. Ginnaaw huwa ju njëkk ja nag mu amata, huwa ju mujj ji di Moussa, Baye Moussa Cissé. Kon Baye Moussa Cissé mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu war ngeen ko mën a dégg ci ay waxam. Du ma wàlliw nag, waaye man damaa firi waxi wàlliw su ma neexee.
Te duma def xam na te denc dañ ma xam rek ma génne ay weer wu jot ñu dégg luñ ma dégg.
Ci laa ràññee ko. Moo tax léeg-léeg ak koo xam ne bokk na ci yéen kat Alaaji Ibrahima ma sa xam-xam bi foo ko jëlee, ma ne ci Bàmba bi nga jëlee. Ma ne ndax lan? Ñu ne xam-xam bii foog nañ ne ku ko jëlee ci bàyyi mën nga ko xam. Te lii ngay wax mboolem murid yi gisuñ ko fa ci te rek ko.
Woy wa daanu nag ca fam doon daanu. Nee na ba loolu tax na waa kër Baye Niass dañ ko doon wax ne yow Moussa Cissé, lii ngay wax ci yoonu Baye Niass rekk la ne, ci Baye Niass nga ko mën a jële, ndax lii ngay wax déggunu murit yi di ko wax. Waaw, duñ ko wax, ndax murit yi tarbiya ak aada lañ doon tarbiya ci Sëñ Tuubaa, te moom tarbiya gi mu tarbiya wu di tarbiya ak aada, te waxut ku ko tarbiya. Waaye maam Moussa ak a neexoon ba nga wéeteeg Baye Niass te néeg ba ngeen waxtaan, nga nangoo wax la ngeen waxtaane. Ay maam Moussa yellante woon nga nangoo wax la nga waxtaane ak Baye Niass ci néeg ba te kenn xamu ko. Sirru boobu moom nga njëkk a tudd, sirru boobu junj nga ko ci sa biir wax, sirru boobu waa Ñaseen wéral nañ ko, ne nañ lii nga yore Baye Niass moo la ko jox, waa jëlewoo ko ci Sëriñ Tuubaa. Feek maam Moussa Cissé nag waxuma nu waxtaan, nu wéet, ñu wéet ci néeg ba waxtaan, fekk lañ doon waxtaan moom ak Baye Niass, maam Moussa Cissé waxuma ko, man damay gëm ne maam Moussa Cissé lii mu yor ci Baye Niass la ko jële, waaye jëlewu ko ci Serigne Touba, jëlewu ko ci baayam it, ndax baayam amu ko woon, nijaayam ya baayam tarbiya amuñu ko, ay mbokkam ya baayam doon tarbiya amuñu ko, ndax baayam tarbiya ak aada la yore woon, tarbiya ak aada la Serigne Touba yore woon, te tarbiya ak aada googu Serigne Touba yore woon sax mag ñi mu àndaloon xamuñu ko. Gaa yi, xel du jot lu jariñ lu dul xelaat. Li tax ma ne ñii du ñuy murit, xel du jariñ lu dul xelaat. Feeg waxu leen ma la maam Moussa Cissé waxtaane ak Baye Niass ca néeg ba, tey takk ko ci baatab nu waxtaan, ginnaaw ba liggéey ba jeexee ba dikk nu waxtaan. Feeg loolu mooy fa awha ila abdi ima awha la Yàlla wax yonent bi kenn xamu ko. Maam Moussa Cissé itam la ko Baye Niass ñoo wax, ñoom ñaar ñoo ko sekk, kenn xamu ko. Lam ko wax a tax waa Niass ne ko ci sunu yoon nga nekk, lii ci sunu yoon la ne. Nanu maam Moussa waxal la mu wax ak Baye Niass te muy sirru bu mu dul wax kenn. Gis nga lu nuy wone gan Yàlla teelu si jub teelu ki sellal.
Boobu jamono sa baay ngi dund.
Booba jamono sama baay ngi dund.
Alaaji Abdoulaye Niass it mu ngi doon dund jamono.
Booba it mu ngi dund. Xam nga gannaaw bi gént naa ci nelaw genn guy ko mag ñu da ko wootee fu dëkk bu ñuy wax Koosi, ma dugg ca wote ba gañ.
Kenn guy gu mag.
Bu ñuy nekk Koosi ñu da ko wootee, ma dugg ca wote ba gañe. Gannaaw ga sama mbokk caami ñi ngi sant ñu fi liggéey boo xam ne Alaaji Ibrahima Ñas moo doon buddilu ay garab.
Waaw, léegi Koosi mooy pie yëpp xut bu samaan ba. Moussa Ka nga ma seetal Maam Abdoulaye Niass kañ la fi jógee ak Maam Serigne Touba kañ la fi jógee, na nga ma ko seetal. Xaw ma nag ñoom ñaar ku jiitu, waaye nag ma seetal Maam Abdoulaye Niass kañ la fi jógee ak Maam Serigne Touba kañ la fi jógee, ndax yow yaay boroom déglukat yi, yaay boroom histoire bi. Nee na bi Serigne Touba génnee jamono ba muy laaj xut bu samaan, booba Baye Niass lañ ko woon, te booba maam Amadou Niass mi nga xam ne mooy doomi Baye maam Abdoulaye Niass mi ngi fi, maam Abdoulaye Niass mi bàyyam it mi ngi woon fi doon dund, waaye wane wuñu ñaar ñooñu, Baye Niass la ñu wone. Nag ma seetal ba xam Serigne Touba ak maam Abdoulaye Niass kuñ moo kan moo jiitu ci génn àddina. Loolu jàll na. Mu ne kon Baye Niass lañ ko woon mu doon xutbu dëkk Koosi. Nee na mu dellu tëddaat ca beneen yoon gént am guy gu mag gu nekk ca Koosi, ñu di ko watee, mu dugg ca wate ba gañe ko, mu dugg ca wate ba gañe ko. Na ngeen déglu nag, buy feeñal, buy feeñ ci wax ji day wax ne Baye Niass noonu na taalibe mi Na ngeen topp Moussa mi te déggal ko, lu mu def ngeen def ko. Moussa laaj na xutbu samaan, wan nañ ko Baye Niass. Moussa xutbu samaan bi laaj na ko baayam. Bàyyi maam Moussa néewu ko waaw, néewu ko déet. Xutbu samaan bi dellu na Koosi. Maam Moussa dem na Koosi ca guy gu mag ga ca ëttëb dëkk ba, ñu di ko wate, mu dugg ca wate ba doon ab candidat, gagné ko. Kon taalibe Baye Niass yi, xutbaaniye gi bi mu jógee ci Baye Niass, ci maam Moussa la ñëw, ndax loolu la wax. Baye Niass nag dina ko feddali ci kanam, dina ko feddali ne Moussa mi topp leen ko, dana ko feddali ci kanam. Kon maam Moussa Cissé bi muy wax dafa saxal ne moom mooy xutbu samaan ginnaaw Baye Niass. Te na ngeen ko déglu nag, wax ji dana continuer ba mu egg. Ku bañ ñu décortiquer tey wax nag, bul wax.
Mu sant ma ko ne ma nag dañoo sos te yaakaar nañ la ci oto laa def ba mu fees. Ma dem yendu fa ba ngoon jot, ba ma wàccee fekk xeer nañ ma ko, mu ne xool leen ma ko. Ba ma demee fekk bi ca kër gi dafa dee waxtaan nañ fa, fa la ñu tàggoo, ma bàyyi ko fi ñëw. Dikk na fii ci dëkk bi ñu.
Léegi mu dem ci liggéeyab caameen jogo ba bi ma waxoon démb. Ba mu demee ca liggéeyab caameen jogo ba, Omar Mojjo Caam moo wotoon liggéey ba, ngasam ëkk la, ngasam buddi ay garab la. Mu ànd ak mbooloo dem ca man ñépp. Ba ñu wàccee Baay Ñas dikk, ñu xibaar ko ne ko Moussa Cissé mi ak mbooloo mi dañoo def fii ay jaloore. Mu nekk ci néeg ba ne woon leen ma ko. Ñu woo ko mu dikk, nu waxtaan foofa. Bul fàtte nag ne ca tàmbalikaay waxam wax na ne am na loo xam ne ab sirru la, mënuma ko wax. Bi mu teelooy fii nu waxtaan foofa, lañ fa wax ab sirru la, maam Moussa Cissé nangu wute wax lañ fa waxtaane. Kon sirru ba mu doon wax ca njëlbéen ga ba tey sirru boobu mi ngi feeñ ci biir waxam. Lañ wax ak Baye Niass waxu ko kenn, dane rek nu waxtaan foofa. Waaw, ñu topp maam Moussa ba xam fan lay mujjee ak Baye Niass.
Dafa def ngan keroog maa moom ñoo bokk ba keroog xool na ma bëgg yoo xam ne xaw ma lu ma ko xool bokk da def keroog ci bis bële ba nga xam ne moo de ba ma koy liggéeyal, nee na ay taalibeem Moussa mii lu mu dugg ci fekk leen ko ci.
Waaw, léegi dafa def istidraadul qawl, ndax nee na ba liggéeyab caamen jogo boobee jàllee, Baye Niass dellusiwaat na ngan caameen, woo ko ñu bokk di añ ñoom, ñu bokk di lekk ñoom ñaar képp, kenn nekku fa. Nee na keroog Baye Niass xool na ko bët yoo xam ne xamut lu mu koy xoole. Mu dellu jaajuwaat ne ca bisab liggéeyab caameen jogo ba ca mujjim garab ya nag, keroog ba Baye Niass ñëwee, nee na taalibeem yépp Moussa Cissé mi lépp lu mu duggati topp leen ko ci. Loolu mooy xut bu sama gannaaw. Kon maam Moussa saxal na xutbaani yéene moom la ginnaaw Baye Niass, ndax ginnaaw nee na Baye Niass mooy xut bu samaan, te nee na Baye Niass dajale na taalibe mi mu xaddamam yépp ne leen Moussa mii lépp lu mu duggati topp leen ko ca loola. Maam Moussa ngi ci yoonu murit, ndax waa kër Baye Niass fekk ngeen maam Moussa ci yoonu murit, bu dee murit la wax day tungoom séeréer. Yéen lépp lu maam Moussa duggati yéen waa kër Baye Niass da ngeen ci war a topp. Maam Moussa Cissé di siyaar Touba doon taalibe murit ngeen bañ cee topp. Te maam Moussa Cissé nee na seen Baye Niass ma moo leen ne Moussa Cissé mii lépp lu mu duggati topp leen ko ca. Maam Moussa ngi ci yoonu murit, yéen waa kër Baye Niass lu leen teree dugg ci yoonu murit? Wala boog dafa dugg ci seeni yoon te nangu ko leeral? Yaar rek da mooy mën a am. Mu bokk ci yéen doon Baye Niass di ab xutbu mu wax ko ko, wala mu bokk ci Sëñ Tuubaa doon xutbu murit mu wax leen ko. Te bu dee xutbu murit mu wax leen ko, yéen waa kër Baye Niass da ngeen a war a topp maam Moussa Cissé dem Touba dooni ay murit. Bu dul loolu waxi maam Moussa ji moo war a dekkiwaat leeral ko, waaye man suum na ma. Ñu continuer.
Kon ko defee nag Gannaaw boobu nekk naa di ñaan rek, nekk naa di ñaan rek, nekk naa di ñaan ba genn guddi yóbbu ma ci genn garab gu mag ko xam ne yaay laaf la bu sedd la, suuf dañuy def ko ndox te fees dell mu def ak géej. Ma xuus ba ci digg géej gi, ba ci ron garab ga, ñu ne ma tànqal naan, ma tànq naan ñetti gox, ñu ne ma kaw sare la ndax maa xëy.
Nga déglu foofu, dina wane ne moom ni mu xamee alxuraan moom rek ko xamee alxuraan, keneen xamewu ko ni. Dina wane itam ne alxuraan day wàcc ci moom na mu daan wàcce ci Muhammad ca termination ba. La ko may wax na leen ko. Nee na dama daan ñaan di ñaan ba génn guddi ma gént dem ci genn taatu garab gu rëy goo xam ne gu yaatu ay laaf la. Saalum saalum may wax mooy wax ngàccee dañoo yaatu, ker ga yaatu. Nee na taatu garab ga géej gu rëy gu neexam ndox fa ne, mu xuus ba ca biir géej ga tàng, ñu ne ko naanal, mu tàng naan, tangaat naan, tangaat naan ñetti yoon. Xanaa kon imaan ak islam ak ihsaan moom la fa naan. Ñu ne ko géej googu nag kawsara la ndax maa ul xëy bi. Bu fekkee ndax jooju nag damaa juum la ci tekki lay tekki ci baatu wolofu bawol bawol. Wolofu bawol bawol moom su waxee ne ndax day wane ne déet du boobu bii la, kawsara la ndax maa ul xëy bi. Kon naan na kawsara te jéggiwul siraat, te siraat da nga koy jéggi nga doore naan kawsara. Siraat da ngay dee door ko jéggi te bi muy wax mu ngi dund ndax maa ul xëy bi. Maa ul xëy bi jooju mu naan nag moo ko nar a indil xam-xam bi muy xam ci alquran, mu leer ko wex ko tàll, mel ni ba mu amat muy wàcc ci moom dama doon wàcce ci mu amat te keneen amu ko. Ngeen déglu ko tuuti, ñu déglu Maam Moussa mu continuer.